Salaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen ziar bu baax yéen waa seen borom ngëneel, di leen wàcc seen wàcc waaye di leen ñaan ngeen abonné ci chaîne bi, lépp lu ñu dugal rek ngeen gis ko. Lii nag ab sangat la, ab sangat la bu doy waar a doy waar. Képp koo xam ne nii maanaam ubbeeku rek nga bëgg, ubbeeku moom nga bëgg, nga xam ne ni da nga tëju sa wërsëg nu mu daan doxee doxeetut noonu, wala nga bëgg wërsëg bu yaatu, wërsëg boo xam ne dootu takk, lii ab ubbeeku la. Mbind maa ngi nii, ab ubbeeku bu doy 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 waar la. Buñ la ko boolee la sungu fii lay àndal ak parfum yee, ñetti sungu fii lay àndal, sungu fii doy waar la ñoom it. Sungu fi kese kese benn bi rek nga jël ko di ko sangoo, maanaam ubbeeku la. Waxuma laa nag ñu boole ñetti sungu fi ak nuñ ko jëndeeg yépp, boole ko parfum yële, boole ko juróom-ñaari parfum yee ak ñetti sungu fii ak sangat bii. Wallahi boo ko jëlee di ko sangoo ay fan, di nga xam ne nii yow mii am na loo changement dina am na ci sa yow, di nga xam ne yow mii changement am na ci sa wërsëg dëgg dëgg dëgg. Te wërsëg bu dootu dagg nag la, bu dootu dagg. Sangat gaa ngi nii, képp ku ci bëgg rek nga wooñu, su ko defee ñu préparer la sungu si, parfum yi ak mbind meeg yépp rek jox la nga sangoo, incha allah.